Mooy kii nga xam ne sunu mbokk sénégalais la, jamono ji mu ngi bitim réew fële ca Amérique. Donc moom moo jaar ci Nicaragua bi dem Amérique, Yàlla def mu dugg. Jamono jooju nag dafa bàyyi soxnaam Sénégal, kër njabootam, kër yaayam ak moom ay frère am. Mais jamono dox ba ñu woo ko, yëgal ko ni sa soxna dafa wan lor. Si noonu am nay audio yu mu am, xëy na après dina ko yónnee wala mu teg ko. Mu laajte lu xew. Après soxnaam wax ak moom ne ko am na ëmb bu ma jël, ku la ëmbal? Mujj bi dafa ni rakku kii moo ko ëmbal, mooy frère am. Dégg nga nag, jàpp nañu frère waa ji bu ma juumul. Léegi nag tungu ne du teew ñuy nataal. Moom en tant que sëñ bi xëy na dina ñëw fu ma xamanteeg soxnaam, kañ la ko takk ak ba muy dem États-Unis, est-ce que bàyyi ko woon ak biir ak yooyu, ak naka la yëgee problème bi. Donc ma bàyyi la rek nga expliquer Sénégalais lu xew.
Waaw, dama maanaam sànq nii sax ci problème boobu ci laa nekkoon di live nii ba juumul, ci lañ ma yëgale ne ma carrément ndax def naa ci live presque 7 heures de temps yoo xam ne ci laa nekkoon. Waaw, léegi bi ma ci nekkee, maanaam tey ji par exemple ci lañ ma yëgale maanaam ne ma yaa ngi def live, ne mën naa ci ñëw, ci laa coupé live yéeg si fii. Man nag comme ni nga ko waxee rek, dama takkoon soxna comme ni ko ñëpp bi takkee, bàyyi ko fa ñëw États-Unis gi. Mu ko fi bàyyee aussi di ko def comme ni ko samay morom def rek, bàyyi seen soxna Sénégal. Mosuma bëgg mu manqué dara, mosuma bëgg par exemple mu jooy ma dara. Lépp lu ma waxoon aussi comme ay besoins yëpp maa ngi nekkoon di ko defal. Soxna soosu ñu dem ba tabaski passé, tabaski passé, tabaski bi passé, beneen bi tabaski biñ ci bi ñu demee di waaj tabaski bi, mu woo ma ne daa bëgg a xotti affaire yooyu, ma yónnee ko xaalis mu xotti. Ci la ma annoncé ne maanaam moom dafa am benn xew boo xam ne dañ ko magale, mooy comme ni jigéen ñi def ay magale affaire yooyu noonu, te seen kër la xew bi amee. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi man comme xaw ma liy magale ak yooyu, jot naa ci contacté ay jigéen sax ñu wax jot a xamante, laaj leen lan mooy magale. Après ci lañ ma leeral ne ma magale kat buñ la ko defee day am lu war ci yow affaire yooyu. Ma ne ko ah, ñu ne waaw. Ci la encaissé benn somme bu toll ci 285 000, ma waajal ko tabaski. Mu ne day changé iPhone bu bees, ma changé ko iPhone bu bees, jël ko jox ko ko. Mu ne day wut cheveux naturel, affaire yi et cetera. Yooyu yëpp ñu nekkoon ci démarche yi. Mais fur et à mesure, comme moment boobu xam naa mu ngi ciy piège ak yooyu, boobu maay boole waa kër yëpp di leen xottil. Mu dem ci tailleur bi di gonfler facture ba pare naa ko envoyé. Ma ne ko non, comme yor naa numéro ki xotti, somme bi wax ma ñaata la, ma yónnee ko ko. Léegi mu wax somme bi mu ma wax, bi ma jotee tailleur bi ak somme bi nga xam ki koy xottil ak ki nga xamante ni par exemple maanaam moom seen différence am ne daa yokk, dafa facturer facture bi. Li ma kii jaay tissu yi wax gën a yomb. Léegi kii jaay tissu yi comme wax na lu gën a yomb, man nag ma kii ko for foofu ne ko nag yow da nga gourmand ndax gore woo affaire yooyu. Ñu discuter foofu. Léegi ci laa ko ne même cheveux naturel bi sax dootuma ko jënd, parce que yow li nga def nii par exemple du fi gor gor moomewul li. Léegi tabaski jot na, génn nañ ci détail yooyu. Bi ñu jógee ci détail yooyu noonu, maanaam tabaski jot, moom jouru tabaski mu dem ci xew boobu noonu, ñu koy woy muy fecc di baatare di def lépp comme ni ko jigéen ñiy defee. Bi mu paree da ko estati, man ma gis estati bi comme ni ko ñu yor numéro am ñëpp gisee. Le lendemain mu ñëw ca kër ga, comme nag daa waxoon ne maanaam yaay xale bi day xewal, maanaam dañ koy murmu sëy, mais ci lendemain bi la ñuy xewee seen kër. Bi mu paree tàgguwaat ma ne ci xew boobu noonu yaayam bi def ci ginnaawam ca la jëm. Bi mu demee foofu toog fa 2 jours ñibbisiwul. Sama yaay woo ma téléphone ne ma Issa, ma ne waaw, mu ne ma Penda moom lan moo tax bu mu demee ci xew ba léegi ñibbisiwul? Ma ne ko Penda, mu ne waaw. Ma ne ko ñibbiseegul? Mu ne ma déedéet. Ma woo ko téléphone ne ko Penda, mu ne waaw. Ma ne ko yow boo feebaree, ma ne ko Penda yow maanaam tey ji dem nga ca xew ba nga demee ca xew ba léegi lan moo tax ñibbisiwoo? Xanaa ku dem ci xew bu tasee nga war a ñibbisi, lan mooy sa problème? Mu ne ma damaa feebar, samay mbokk may faj affaire yooyu. Ma ne ko feebar? Mu ne waaw. Ma ne ko loolu gaaw na di yow, loolu nu mu mën a demee noonu? Yow dem rek yaa ngi am xew, nekk ca xew wa, ah tey nga demaat ci xew, tourné waat feebar. Man boo feebaree man nga ko war a wax wala kan nga ko wax? Sama yaay waxoo ko ko.
Waxoo ma ko, say mbokk ñoo la war a faj wala man mi ngay seel maa la war a faj? Mu ne li ma lay wax daal wax naa la ko. Ma ne ko boo feebaree nag, bu fekkee ne yow da ngaa demoon ñu lay faj, bu ñu la joxee ay garab, bu dee ci sëriñ nga demoon, parce que man sax affaire yooyu laa xalaatoon, parce que yooyu lu mu bëgg trop muy affaire de mara ak yooyu. Ma ne ko bu fekkee ne par exemple yow da nga dem feebar, ñu kii ñu jox la garab comme yow war a sangook yooyu, mën ngaa dem ci suñu kër nga toog fa bu boo amaatee rendez-vous nga dem. Te man sa feebar man waxuma ko woon. Wala sinon bu laa jox ordonnance, man nga wax ma wan ma ordonnance bi, ma fay ordonnance bi, jënd ko, nga dem ci kër ga naan say garab, loolu mooy yoon. Mooy du ci def benn. Man nag ma mere ko, coupé téléphone, bàyyi ko foofu noonu. Léegi bi ñu demee ba fan yooyu, am ñu may woo téléphone di ma xamal ne ma carrément yow sa jabar nu mu mën a feebare nga koy bañ a faj. Ma ne leen déedéet, sama jabar kay feebar du ma koy bañ a faj, affaire yooyu. Fekk boobu moom ak yaayam ñooy wër ci dëkk bi naan dafa feebar, man ma koy bañ a faj, di yàq suñu der vraiment, affaire yooyu noonu. Léegi continuer di def loolu ñuy wax ma ñu dem ba pendant 6 mois. Bi ñu demee seen kër mu nekk fa 6 mois, 6 mois yi mu fa def yëpp, yaayam woowu ma, papaam woowu ma, amul kenn koo xamante nii ci ñoom seen famille woo na sama papa wala samay kilifa wala kenn di ko wax dara. Amul kenn koo xamante nii woo na ci wax ci dara comme ay kilifa ak kilifa, affaire yooyu noonu. Ñu téye ko seen kër, encadré ko ci lu muy def noonu. Biñ demee ba mu mot 6 mois, yaayam yëkkati téléphone am woo sama yaay ne ko dama laa soxla pour muy mënee ñëw ci kër gi, mu ñëw ci kër gi. Sama yaay déplacé wu bay sama kër, dem kër ñoom Penda, waxtaan ak moom, ne ko yaayam ci la ko ne Penda mii day maanaam damaa bëgg mu ñibbisiwaat ca kër ga, toog ci sëyam, affaire yooyu, ne daa bëgg a ñibbisi. Sama yaay ne ko ah, mu ne waaw. Sama yaay jóge fa confirmer ko pour mu ñibbisi, woo ma téléphone waxtaan ak man, ne ma nag aqu njureel ak yooyu lépp loo mën, maanaam loo jàppoon bàyyi ko te xam ne àdduna amul solo, nagam ak nagam, affaire yooyu erreur mën dañ ak affaire yooyu. Waaw, bu ñëwee mooy loolu noonu. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Léegi ma may sama yaay loolu. Le lendemain ci jour bi sa Penda ñëwul. Le lendemain Penda maanaam moom si jëm boppam, le lendemain yaayi Penda si jëm boppam woowaat sama yaay téléphone ne ko c'est urgent, da ko soxla léegi léegi. Sama yaay déplacé waat dem kër ñoom yaayi Penda, toog ak moom. Bi ñu toogee ñoom ñaar, yaayi Penda ci la ko xamal ne ko carrément Penda dafa biir. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Te lu jiitu loolu, sama yaay bi mu ñëwee ci kër ga am na moo bu mu fa wax, ndax nee na sama rak bu jigéen bi bi mu njëkkee dem mu koy wax expliquer, xamal na ko ne carrément Penda, sama yaay xamal mu ne ko pour mu ñibbisi. Sama yaay gis na ne carrément ki mu gis jigéen gu wérut la ci li mu jàpp moom, mais dig na wax ko sama rak bu jigéen bi. Bi mu ko waxee sama rak bu jigéen bi, sama rak bu jigéen bi dane ko kii de loolu de jar na jar na jëmale ca kaw, parce que bu fekkee ne par exemple nga xam daa biir te fekk biiru daa feebar kese, tey jii par exemple bu la ci plainte bu la ci yoon di nga am problème. Te bul fàtte ne Penda bi nga bi Penda ci jëm boppam bi nga xamante ni par exemple yaayam gis nga ne Penda mii daa nekk ci dëkk bi di taxawaalu di def na kasarut noonu, nga woo yaayam ne ko waxal ak sa doom, moom benn da lay plainte, woo sama benn doomu ndey ne day plainte sama yaay, ne ko nag kon bii paa bés boo waxee lii te amoo preuve, bu ñu la yóbboo ci yoon, yoon lay téye. Looloo tax sama yaay loolu noonu jotul ma koo wax, jotu koo ñemee wax keneen. Ci lendemain bi nag bi mu ko convoqué ci la ko xamal ne ko Penda mi daa biir. Bi mu ko ne ko biiral, mu ne maanaam sama rak moo ko biiral. Sama yaay ne ko loolu lu mu nekk te ñoom ñaar jubóowuñu. Mu ne moom beneen moom moo ko biiral. Sama yaay nag yëngal foofu moomoot ñëpp si, ndax loolu kuñ ko wax ci koo xamante ni par exemple yow dèjà ñaari meer jubóowuñu te kayit ki mu ko jiñ jubóowuñu, sama yaay day mer. Ci la sama yaay mer yëngal seen kër, ñu xuloo, sama yaay ñib si woo ma téléphone expliqué ma affaire bi. Bi ma ko expliqué nag, comme man Penda sama soxna la, mu bàyyi ko Sénégal, kee sama rak la, ñoom ñaar ñëpp maa leen yëlif. Comme nag ñoom ñaar ñëpp maa leen yëlif, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ku ne sama rak, kii sama rak la, kee sama soxna la. Mais frère, yaa ngi caabi, n'est-ce pas? Copain, yaa ngi caabi? Boo yoree caabi tijjil. Yow nee naa la man maa ngi nii ci laay ko iPhone. Dégguma. Yaa ngi caabi kay, tijjil. Jox sa réputation quoi. Ok, d'accord, from yaa ngi comprendre. Comme kii maa ko bayoon Sénégal, mu nekk sama soxna, kee nekk sama rak.
Tey jii mënumaa défendre sama rak, mënumaa défendre sama soxna, mais ñoom ñaar xam naa leen bu baax. Parce que gàtt gàtt sama soxna bi mu bàyyi Sénégal, tey jii li may liggéey bu dee njëriñ moo ci ëpp lu mu ci jëriñoo ko ni sama soxna. Te tey jii ëllëg li may liggéey fii maam sama teraanga, mu neew mu tuuti, mu bëri mu neew, bu ma deewoon tey doom jama am ak moom moo ci ëpp responsabilité ko ni sama rak. Ku ne xam na loolu noonu. Mais kat sama téléphone nag woo sama soxna. Bi ma ko wooyee téléphone ne ko ça va, vocal dama ko woo jotuma ko, mu woowaat ma jotut ma, ci dama bàyyi le vocal. Vocal bi mooy nii ak man. Bi ma bàyyilee vocal, ma woowaat ko téléphone ne ko ça va, mu ne ma ça va bien. Ma ne ko si loo nekk, yaa ngi si jàmm? Mu ne maa ngi si jàmm. Ma ne ko ça va très bien. Mu ne alhamdulilah. Ma ne ko li may dégg nag? Mu ne ma li mu ne li ngay dégg moo am. Mu ne li ngay dégg moo am. Ma ne ko li may dégg? Mu ne waaw. Ma ne ko loolu nu mu demee noonu? Mu ne ma Ismaïla la. Ma ne ko Ismaïla la? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Ma ne ko loolu nu mu demee loolu ba loolu di xew seen diggante? Mu ne ma 3 avril, jour jàngi ndarab tomeeg sama yaay demoon Dakar, moom mu amoon ngénte lu xewoon foofu noonu côté ci Réfane ci la jëmoon. Bi mu jógee ci xew boobu ñib si di tàngal reer ceeb, nee na ci la booy bi jógee ca marché ba ñëw, bi ca la bi jógee ca kii ba ñëw, tur bi ca jàngee ndarab ñëw. Mu ne boobu mooy troisième fois, mu ne bii mooy troisième fois booy bi di ko proposé maanaam affaire de pour seq ak moom affaire de rapport. Ma ne ko ah? Mu ne waaw. Mu ne ma troisième fois bi di jour boobu ci la booy bi ñëwee. Bi booy bi ñëwee laaj ko, maanaam ci la ñëwee moom automatiquement ci la ko booy bi proposé maanaam bu seq ak moom rapport, mu bañ. Nee na moom si jëm boppam ci la ko ne ceeb bi ñu jëlee ca xew ci la ñuy reere. Loolu mooy réponse am ci proposition boobu. Mais bi mu ko nee ceeb bi la ñu jëlee ca ñett la ñuy reere, mun ci la ko booy bi ne xaaral ma dem ca marché ba jëndi la soow, mu ñëwee ñu reere soow bi. Ma ne ko ah? Mu ne waaw. Ma ne ko après? Mu ne ci la demee ca marché ba jënd caakri ak soow ak butéelu boisson bu ndaw. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Ma ne ko après? Mu ne ma ci la ko tegee ci biir néeg bi. Ma ne ko ah? Mu ne waaw. Mu ne ma reer bàyyi noonu. Mu ne moom ci la demee ci karo yi rek naan ko rek nelaw. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Ma ne ko après? Mu ne ci la gisee booy bi mu dugg ci biir néeg bi tegab saakam. Ma ne ko après? Mu ne ci la ñëw def ma lim may def. Ma ne ko boobu xam naa daa diis ci yow moo tax mënoo yuuxu. Mu ne boobu maa ngi nelaw mais maa ngi koy sentir. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Ma ne ko mais jour boobu ban heure nga yeewu? Mu ne ay 10 heures laa yeewu. Ma ne ko mais bi nga yeewoo noo réagir? Mu ne bi ma yeewoo ci laa xam ne góor yéeg na sama kaw, parce que jigéen boo saxee góor boo yeewoo da nga koy xam. Ma ne ko mais Penda, léegi bi nga yeewoo noo réagir, noo doxale laa la wax. Comme par exemple kan nga woo? Laajuma la loolu, damaa laaj yow bi nga yeewoo xam ne kii kat moo la violé, moo la drogué, kan nga woo? Mu ne woowuma kenn. Ma ne ko jour boobu woowoo kenn? Mu ne woowuma kenn. Ma ne ko après? Mu ne bu demee bu am fa am, mu ne ma mais bu demee bu am ay fan ci la wooyee booy bi ne ko ndax soow mi ma joxoon defoo ci dara? Mu ne ci la ko ne booy bi ne ko man lu ma xew def ci mu soow dara. Mu ne moom ci la coupé waat booy bi. Ma ne ko ah? Mu ne waaw. Mu ne ba Tabaski waaj ci la woowaat booy bi téléphone encore, muy deuxième appel bu mu woo booy bi. Ma ne ko ah? Mu ne waaw. Ma ne ko léegi bi ñu ko wooyee? Mu ne bi ma ko wooyee dama ko ne mu sama jëkkër ba mu tukkee ba léegi sama lal bi yow kese yaa ci ma sa set. Ma ne ko ah? Mu tëdd mu ne ma ne mu ne ah? Ma ne ko waaw. Ma ne ko sa lal bi yaa kese ma tëdd? Mu ne waaw. Mu ne loolu nga ko wax? Mu ne waaw. Ma ne ko tëb instant bi samay regal gisatuma ko affaire yooyu quoi. Mu ne ci la ko booy bi ne léegi dinaa la yónnee xaalis nga jënd ay garab dem yàqi ko. Ma ne ko loolu de am nga preuve, parce que bu fekkee loolu noonu noonu la demee, moom boo mu wanee preuve Wave bi rek dañuy xam ne loolu noonu am na. Mu ne bo yónnee wu ma dara, booba laa gëj a dégg. Ma ne ko ah? Mu ne waaw. Ma ne ko mais Penda, yow ak Ismaïla loolu lu mun a seq seen diggante, waxoo ko sa yaay, ci laa commencé corriger, waxoo ko sa baay, waxoo ko kenn. Premier jour ñu la koy proposé lu demee noonu, muy deux di trois jigéen buy sëy kalaame woo ma ak moom, waxoo ko kenn. Te yaa ngi toll ci 7 mois de grossesse. Te yow bi ngay dem seen kër da nga maa waxoon ne dangaa dem feneen ma fay, dangaa feebar ñu lay bañ a faj. Mu ne booba damay bañ a xawi sama sutura. Mu ne boobu noonu day bañ a xawi Sama sutura. Ma ne ko suturaam, maanaam day doon bañ a xaw yi suturaam moo tax waxul kenn dara. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Léegi 3 avril boobu ma coupé ko, jëmmali mu wax, ma dem calculer 3 avril boobu ma ko yëgee, avril, août laa ko yëg, mu nekk 5 mois ak ay jours. Ma yëkkatiwaat sama téléphone wooy waaye xale bi, xamal ko ne carrément yow kat sa doom jii di Penda, jour bi mu joxee ne ci la ko booy bi violé, ci la ko drogué, ak moment bii ñu nekk 5 mois la def ak ay fan, te booy bi am na 7 mois de grossesse yoo xam ne hôpital nee ngeen moo ko feeñal, moo ko feeñal. Te ñoom waa kër gi yëpp nee nañ booy bi demee hôpital, yaay xale bi nee bu demee hôpital la indi résultat yi wane ne carrément moom, maanaam ci la ñu xamee ne biiram daal ci 7 mois de 7 mois yooyu noonu ci la ñu xamee ne carrément kii dafa biir. Ma ne ko foofu différence am na fi, kon kii biir na avant jour jàngi nderab. Bàyyam ne machine hôpital yi dañuy juum. Ma ne ko père, mu ne waaw. Ma ne ko loolu lu mu ma nekkee machine hôpital nu ñu mën a juume, maanaam ci écho affaire yooyu, ndax kii 3 avril la wax, 3 avril rek léegi mooy maanaam 5 mois la def ak ay fan, te kii yor na 7 mois de grossesse, biir na avant jour boobu noonu. Paa bi nag comme kilifa la ak yooyu mu ne di insister, ci laa coupé paa bi. Loolu noonu yëpp nag bi mu weesoo, après booy bi ci la demee dugal ay bu bàyyee ba am doom, instant bu ñu mu ñëw plainte, defuñu dara. Bi mu demee ba am doom ci lañu dem plainte affaire yooyu noonu. Xam naa instant bi dama nekkoon ci live moo tax damaa wax ba sonn. Léegi xam naa dañuy yem foofu nga kii, après ñu doog a ñëwaat ci beneen kii, parce que instant bi dama bëgg a naan ndox tuuti.
D'accord, mën nga nekk di naan ndox, nga tëj sa micro. Ñu ngi lay masawaat ci lu la jot a dal. Boo yemee rek ci naan ndox sax sant Yàlla. Lii lu triste la, gisuma lan moo fi drôle ba ñuy ree. Am na benn moment sëñ Pape daf fiy nekk di ruubee reetaan daf fiy war, mais lii lu doy waar la. Xale bu góor la bu nekkoon Sénégal, dajale xaalisam jaar ci Nicaragua bi ba Yàlla dimbali ko mu dugg États-Unis d'Amérique. Ba mu duggee États-Unis d'Amérique, mu bàyyi Sénégal soxnaam ak yaayam ak ay frère am, ñëw bitim réew pour daan doole, pour dimbali njabootam ëllëg. Mu dem ba ci biir mu dégg soxnaam bi mu bàyyi Sénégal dafa ëmb. Deetawaay soxna si ne kenn ëmbalu ko ku dul raqam bi mu bokkal, xaw ma ndey ak baay lañ bokk wala lan, mais nee na raqam moo ko ëmbal. Moom ci biir wax boo ko déggee day jàpp ne raqam ëmbalul soxnaam. Dafa mel ni soxnaam ëmb ne ca àll ba, bëgg ñëw ñaawal mbir mi, bëgg tuumaal raqam. Donc on doit se poser beaucoup de questions. Pour le moment moom Yàlla sunu borom rekk a xam. Pour le moment man xamuma, moom xamul, yow mi di seetaan xamuleen. Moom Penda moo xam ak moom raq ji. Am na raq ji xam na, amul Penda xam na. À part ñoom ñaar amul keneen ku mën a xam ku dul Yàlla sunu borom ak kër docteur moo mën a leeral mbir mi fu muy mujj. Mais man dama yaakaar ni li ma ko jot a dégg mu wax mooy ca au début ba soxnaam feebare, te balaa soxna si di feebar dafa ni soxna si daf ko tàggu ay xew. Ba mu ko tàggoo xew, soxna si ñibbiwul si kër gi. Si noonu la inquiété wu ne ko yow lu tax ñibbiwoo si kër gi, si lañ ko yëgal ni soxna si dafa feebar. Mu jàpp ne soxna tamit même loo feebar feebar nga demoon xew da nga war a ñibbi sa kër, nga toog foofu sa borom kër faj la wala say goro faj la, mais waroo toog sa këru papa ak sa yaay. Donc foofu rek am na lu ñu commencé nëbb. Donc wax na ko ci mujjanteel wax, nee na xëy na boppam la doon suturaal. Ma yaakaar ne tamit soxna si bu dee rakku jëkkër ji moo ko ëmbal, soxna si complice la, xëy na moom la neex. Parce que nag duma dindi teesu rakku jëkkër ji ëmbal, duma ko dindi parce que fekkeewu ma. Mais bu amee tamit soxna si la neex mu ëmbal ko. Parce que man doo nekk sama soxna nekk ci kër, nga am sama numéro téléphone, sama yaay nekk ci kër gi, ngay ñëw di naan ay saraq daf ma jox soow ma nelaw, ma gis ko muy dugg ci néeg bi. Ku ñu jox soow mu nelaw, nooy gisee mu dugg ci néeg bi ak muy génn ci néeg bi? Mënoo ko gis. Loolu wax ju daanu saret la. Loolu wax ju daanu ci saret la. Même bu dee tamit loolu am na, nga nekk bitim réew, nattu bi dal la, dafa metti ci xol. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm parce que mu ngi ba Amérique.
Jaar si Nicaragua, nga jóge Amérique jaar ci Nicaragua, amagoo kayit rek, da ngay amee naqar. Waaw, mu ngi naan naa ko jël, xëy na réseau bee daw. Sa rakku jëkkër ñëw bëgg tëdd ak yow, yuuxu. Beneen bi, yeewu nga, jàpp nga ni sa rakku borom kër tëdd na la. Lu tax yëkkatiwoo sa téléphone woo sa borom kër depuis bitim réew, nga daa di jooy, daa di yëgal ni ko sa rakk def na ñaaw teef? Mooy lan? Daf maa doroge tëdd ak man. Lu tax defoo ko si magum jëmm? Defu ko. Lan moo tax mu nekk ak yaayu xale bu góor bi ci kër gi, yeewul ne ko yaay, jooy foofu yëpp ba ñu ne ko lu xew, mu ne ko kii de démb daf ma doroge tëdd ak man? Donc y a des choses yu louche ci xale bu jigéen bi. Xam naa ne du ma sori, li ma koy bëgg a laajaat rek, boo ubbee sa micro. Yoog sa soxna mës ngeen am doom?
Waaw, soxna si, waaw, mos nañu am doom, waaw.
Am ngeen doom? Ñaata doom ngeen am actuellement?
Maanaam man ak moom benn doom la ñu am. Te Doom boobu noonu, maanaam moment bi may annoncé doom boobu sax dafa tombé ak 3 mois de mariage.
Benn doom. Après nga dem.
Ci laa ko, non, maanaam doom boobu sax daa am lu fi xew. Parce que
Ah, doomu avant buum la quoi.
Maanaam non, maanaam doom bi si jëm boppam, maam ci biir sëy bi la, mais bi ma ko jàppee 3 mois de mariage, bi ma ko takkee 3 mois de mariage.
Non, da nga ko takk si diine ba pare, après nga defi mariage.
Ñu def, non, bi ma ko takkee, maanaam ñu dawal trois, maanaam doom jooj noonu, maanaam doom jooj daal sama doom la.
Da nga kaa takk après mu ëmb wala avant nga koy takk mu ëmb wala lan? Parce que yaa ngi naan pas, j'ai rien compris.
Non, mais loolu sax garaawul, mun nañu.
Waaw, non, yaa ko andi, parce que man dama la laaj rek est-ce que am ngeen doom, nga ne ma waaw, après nga ne ma non, doom bi avant mariage, ba ma ko takkee 3 mois mu am doom, doom bi sama doom la. Xëy na tamit nga bëggoon leeral la ñu permettre.
Waaw, dëgg la, mais maanaam doom jooju noonu daa am lu xew ci loolu. Maanaam bi ma ko takkee, ñu dawal maanaam 3 mois de mariage, parce que aussi quel que soit alpha damay gën li nga xam ne mooy vérité bi. Li nga xam ne mooy dëgg bi.
Waaw, moo tax ma ne la ma xaar, baal ma tuuti, moo tax ma ne la ba nga ko takkee tey, doxal ngeen 3 weer mu doog a ëmb, wala ba nga ko takkee tey da ngaa doxal 3 weer gis ne ëmboon na?
Dama ko takk, doxal ak moom 3 weer.
Waaw.
Ci laa constaté ne am na ñu muy waxal ci téléphone. Ay góor.
Mu am doom.
Ci laa ko jàppee, maanaam non, ci laa demee, maanaam tey ji par exemple ci toilette bi dem di sangu, ñëw fekk ko muy vocalante ak ay góor quoi, affaire yooyu.
Waaw.
Léegi bi ma ñëwee fekk ko par exemple, non, sama gars yi ñoo message quoi, di bañ ma wax loolu.
Waaw, non, kon boo bëggut wax rek garaawut, parce que man moom wax dëgg fa Yàlla yaa ne da nga bëgg leeral. Parce que tamit bu dee waaw, leeralal sa gars yi, magum jëmm nga.
Maanaam Maanaam garaawut, maanaam damay wax rek ndax affaire bi aussi daa am loo xam ne dafa metti ci xol.
Waaw, leeralal léegi, leeralal ñu. Da nga ko takk, ba nga ko takkee boobu amul doom, amul.
3 mois de mariage.
Waaw.
Ci laa demoon, maanaam fekk sama kër Dakar, dafa ñëw par week-end.
Waaw.
Ma dem sangu ji, bi may ñëw, bi ma ñëwee ci kër gi.
Waaw.
Ba ñëwee ci néeg bi dugg, ci laa tombé ku yor téléphone am di vocal. Bi ma ñëwee mu def benn geste rek sànni téléphone am.
Waaw.
Léegi ci laa xam ne kii yaa quelque chose mu ngi ci lu jubul, affaire yooyu.
Waaw.
Léegi bi mu defee loolu noonu, man ci laa ñëwee récupérer maanaam téléphone am di ko jéem a jël. Léegi moom mu xëccoog man téléphone bi.
Waaw.
Léegi bu xëccoog man téléphone bi, ci laa insisté jël téléphone bi, comme 7 plus la woon jamono jooju, te man iPhone la woon jaay, ma teggi sama empreinte, téléphone bi tijjeeku. Léegi ci laa constaté mu ngi wax ak ñetti góor yoo xam ne kenn bokku ci ak moroom ci téléphone bi. Di jéem a envoyé comme jigéen ñi ak ay affaire de mbëggeel ak yu kenn xamul, affaire yooyu.
Ok.
Léegi loolu noonu bi mu ci nekkee nag, ma jàpp ko ci, dóor naa ko ci dóor yu métti sama biir chambre, du ma tricher, du ma fen.
Ok.
Léegi bi ma ko dóoree, mu boole ma ak yaayam. Mais yaayam woo ma téléphone di jéem a kaas affaire yooyu, di ma xam rek yuuxu, di menace naan pourquoi ngay dóor nangam affaire yooyu. Ma ne ko li mu ma def la, parce que dama doon wax nekk di farantu affaire yooyu.
Ok.
Léegi bi mu waxee la noonu yaayam, yaayam commencé di ma menacer. Léegi ma dem jël téléphone am pour garder ay preuve, fekk mu supprimer lépp message yi. Bi mu supprimer message yi, ma sauvegarder WhatsApp am, message yi ñëwaat, ma def ko capture d'écran, yor ko comme ay preuve, yónnee ko yaayam, gis na ko, baayam gis na ko. Boobu nag laa ne man kii damay bay ci moom définitive, dama koy bay.
Léegi jamono jooju dafa ëmboon wala ëmbagul?
Léegi bi ma ne dama koy bay, moom bi mu demee delloo ci kër yaayam, ci la ma annoncé ne soo ma bàyyoon sa doom laa ëmb, ci la ma annoncé biir boobu.
Waaw, parce que boobu takk nga ko moom.
Boobu man takk naa ko, waaw, mais ci kaw loolu
Waaw, boobu bu dee bu dee takk nga ko, bu ëmbee tamit sa doom la, même bu dee yeneen góor yi ngi doon laal, parce que boobu yow la nekkal ci kër, dañuy jàpp ne wax dëgg fa Yàlla sa doom la parce que yaa ko takk.
Mu nekk si kër.
Waaw, maanaam fekkuma ko ci kaw góor nag.
Waaw, non, loolu doom bi, loolu doom bi sa doom la. Xam nga, bu doon tey da nga ko takk, nga nekk bitim réew, mu am doom, bu doon toog nga ay at at gisantewu leen, loolu mun na bañ a nekk sa doom. Mais fii ak mu ngi nekk ci kër gi, nga sekk ak moom, moom bu demoon ci biti sax sekk ak ñeneen, loolu duñ ci am preuve. Dañuy jàpp ne comme mu ngi sekk ak yow ci kër gi te sa jëkkër la rek, doom bi sa doom la. Waaw, foofu moom jàppal ni doom bi sa doom la.
Foofu kilifa yi nag intervenir foofu. Kilifa yi intervenir foofu, waxtaan ak man, ne ma erreur la. xam naa Mën naa am ay far avant nga koy tàgg, et cetera, affaire yooyu.
Nga baal ko.
Man ci laa defee le tout maanaam pour changer piisam. Bi ma changé piis bi mu yoroon nag, jàpp ne maanaam moom génn na ci yooyu noonu. Boobu may ñëw États-Unis.
Ok, léegi souvent mag ñi dañuy naan lu am ci sëy bi rek nuyoo woon na sa bu njëkk. Donc xëy na problème yi ngay dund actuellement yëpp, problème yi avisé woon na la depuis au début. Xëy na boobu yow it jëloo woon say responsabilité, parce que tamit bu dee waxtaan wax dëgg ca la. Góor Yàlla bu mënti doon, boo takkee sa soxna, nga ñëw def si moom li ko war, nga ñëw gis ko ay audio ak ay photo ba yaa ko wax ay capture, mu nga wax ak yeneen góor. Bu doon maag yow, foofu rek nga ko waroon wax: demal doxal sa dox, ma bàyyi la si jàmm, nga nekk si jàmm, ma nekk si jàmm. Wax dëgg fa Yàlla. Waa, xëy na erreur bi foofu nga ko defee depuis le début. Bu paa yi ñëwee naan non, c'est-à-dire erreur parti dégg nga que déedéet, yéen takku leen, man maa takk, lii mënatuma ko téye. Ñoom bu ñu bëggee nag, ñoom nañu takk. Yow erreur bi foofu nga defee, parce que bañ buy metti moom buddi rek sànni mook jigéen bu bon a yem. Parce que mënoo ñëw nag ba yaa ko waxal sa bopp, yaa fekkee, yaa gis ay preuve, yaa dugg ci wanag gis ko muy wax ak ay góor deeta, waaye nga jël téléphone bi nga def, nga andi message yi, nga gisaat yëpp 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 yëpp, nga wax ak ay góor, après nga continuer sekk ak moom. Loolu comme ni ko gars yi di waxee, gelu gars yi nga takk. Loolu moom daloo si moom. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, bu doon maak yow moom, jabar même boo nekkoon ni indo ma fekk yi mel noonu moom, da ngay dox sa dox, ma dox sama dox.
Maanaam boobu parents yi ñoo ci topp, maanaam xam nga rek comme.
Waaw, non, parent man, parent man pan man, ah, yow tamit loo xam ne sa avenir la ëllëg, ku war a doon say yaayu doom, kooku waroo ko sekk ak yeneen góor. Loolu Yàlla may na la ba nga teg si sa bët. Loolu kay bàyyil mu dox doxam. Waaw, loolu moom bàyyil mu dox doxam. Sinon comme ni ma la ko waxee rek, gelu gaa yi ngay takk, boo tukki jame bitim réew nga sori, da ngay am ëllëg si biir lu lay métti, parce que li Yàlla ubbi woon na say gët bu yàgg, après nga sëgg si. Mais oh bon, on passe. Léegi moom nga ñëw takk ko, sa biir këru yaay la nekkoon?
Maanaam moom sama biir kër yaay la nekkoon, waaw.
Waaw, léegi yow sa frère bi mu jàpp ne moo ko ëmbal, loo bokk ak kooku?
Kooku maanaam man ak moom yaay la ñu bokk.
Waaw, yéen a bokk yaay, sa yaay mooy yaayam.
Waaw.
Moom amul jabar kooku?
Kooku xale bu ndaw la, amul jabar.
Est-ce que yow jàpp nga ni sa soxna bii tey am doom, yow boo tëddoon ba guddi ñu ne saraq boobu moo ko def, est-ce que yow da ngay jàpp ne saraq dina def loolu sa soxna?
Xam nga, ci biir wax nee naa la maanaam ñoom ñaar dèjà mosuñu neexoo, mosuñu juboo, ndax xale Merci beaucoup.
mosuñ sekk yooyu.
Te aussi xale bu jigéen bi mosul nangu maanaam même sama rakk jigéen yi kenn fanaan ci kër, fanaan néegam.
Néegam.
Ndax je me rappelle un jour maanaam nee na dafa feebar, dem hôpital, mu yor koy garab, ne ko léegi comme yow kese yaay fanaan ci néeg kii, wóorul, comme na nga feebar, damay jël sama rak bi boole la ak moom. Mais loolu mooy deuxième fois bi. Mais saa bu ma ko ji booleeg sama rak yi pour ñu fanaan néeg seen néeg ci néegam, day def le tout pour xuloog moom. 2 jours lañ ci def, moom mu woo ma ne wér na. Ma ne ko ah, kon kay alhamdulilah, ku feebar ñu yor lay garab moom, wax dëgg Yàlla boo wéree.
D'accord.
Alhamdulilah.
Léegi actuellement moom am na doom?
Moom actuellement am na doom.
Léegi sa frère bi yoon da ko teg loxo?
Si, waaw, daf ko teg oto.
Lan moo tax ñu teg ko loxo?
Maanaam ñoom ñoo dem plainte booy bi, tuumaal ko comme ay drogué, ay violé. Yoo xamante ni maanaam.
Loolu kañ la woon?
Si koor gi, maanaam bi ñuy waaj koor gi lañ ko arrêté.
Weeru koor ba ba tey presque léegi moom 5 weer bu ma juumul.
Si lay toll, waaw.
Léegi soxna si, léegi yow da nga ko may baatam wala yéen a ngi sëy ba léegi?
Soxna si man bay may naa ko baatam, waaw.
May nga ko baatam. Léegi ba ñu ñëwee police ne sa rakk moo tëddee sa soxna, est-ce que jot nañu def enquête, maanaam dem kër docteur pour jël ay test ADN ak lu ñu mer pour xool est-ce que doom bi mu am deret bi ak kii sa frère bi deret yi bokk na?
Maanaam booy bi nga xamante ni par exemple moom problème boobu am na. Bu ñu arrêté booy bi, automatiquement man dama woo maanaam sama benn kii, ñu wax ma ko dañ ko arrêté affaire yooyu, téye ko. Dama def le tout pour ut, mais ut avocat bu baax.
Avocat.
Ci laa yónnee sama benn xarit boo xam ne mu ngi dëkk Réfane, mu déplacé wu dem ci maître avocat boo xam ne turam bëgguma ko par public nii.
Bi muy dem ba ci yoon wi, ci la am benn politicien boo xam ne maanaam moom moo woote suñu kër ne jël na avocat bu pare, jar ñu jël avocat. Man ne samay mbokk, comme kooku jël na avocat te lii dossier criminel la, mën na maa jëlaat benn avocat, mu doon ñaari avocat. Ñu ne comme moom kilifa la te ne jël na avocat ba pare, boo jëlaatee day mel ni par exemple yow doyu la kay affaire yooyu. Léegi ñun ñu ma woo kooku, mu ne expliqué ko affaire di xew ci diggante bi. Léegi kooku retourné waat ñib si. Le premier jour booy bi war a taxaw, avocat bi kooku noonu jël na ko ñëwul. Am procès, booy bi avocat bi ñëwul. Beneen jour booy bi war a taxawaat, avocat bi même chose ñëwut. Man ma yëkkati sama téléphone woo ki nga xam ne moo ne jël na avocat bi, ne ko man de damaa gis booy bi taxaw deux fois te avocat bi ñëwul. San ko yot ni ma booleeg avocat bi affaire yooyu, jël gi mu jël avocat bi. Mu ne ma moom woote na fa. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi man damaa gis ñëwut boobu ba léegi te booy bi daa war a taxawaat suba. Ci la ma ne carrément moom si jëm boppam, mu ne ma suba bu waree taxaw naa woo rakkam, su ma woowee rakkam, rakkam dina woo avocat bi, avocat bi dem foofu noonu. Ma ne ko alhamdulilah. Ne ko léegi mbirum paiement bi nu muy demee? Mu ne bu weesoo ñun ñëpp ñu bokk fay ko. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko non, bu dee mbirum paiement bi man mën naa fay avocat bi, garaaw, ndax lijjanti bi rek man alhamdulilah, sa devoir def nga ko, lijjanti bi rek doy na, jaru ñu lay sonal, jaru ma ci sonal kenn. Ci la téléphone am sonné, mu ne ma daal suba après naa woo kee, woyaat benn appel, ñu toog ñu war a taxaw. Booy coupé ak moom. Jour bi nga xam ne par exemple ci la booy bi war a taxawee, ma woote téléphone, ki ma boolee doon jërut ma, ma koy woo muy sonné jërut ma, ma koy woo muy sonné jërut ma, ba ñu jël booy bi ba defeere ko te kooka nangut maa jël ba tey. Léegi ci la kook noonu jëlaate benn avocat boo xamante ni ci la kooku yot si ma njëkk ñu woo ma téléphone, sama benn doomu ndey ne ma ñu ngi nii ci avocat bi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Diw paa bi nee na mu ngi ci biiru avocat bi. Fekk ma doon liggéey, ma dawal ñëw ci kër gi gaare, comme bëggumay bruit ci mbedd yeeg yooyu noonu, ma woote téléphone, ñu boole ma ak avocat bi. Mu avocat bi ne ma maanaam moom mi ñu boole de 1 million lañ juboo woon ñoom ñaar. Ma ne ko ah, loolu de seer na, parce que man de ki ma doon jël dama ko nax sax foofu ne ko 700 000 laa juboo woon ak moom. Mu ne ma defal 850. Ma ne ko 700 000 daal wax dëgg Yàlla moom laa mën. Mu d'accord, ma ko yónnee preuve yi ma am. Mu ne après naa ko yónnee preuve yi ma am, dina def liberté provisoire pour booy bi topp affaire li mu war a toppee lépp day tegu ci yoon affaire yooyu. Commencé nag naa ma ñu coupé, ñu toog tuuti, mu commencé ma envoyé ay message naa ma naa ko yónnee xaalis bi, fii nga koy dugal, numéro Wave naka naka affaire yooyu. Léegi comme man yooyu xaw ma ci lu bëri Sénégal ni ñu fa jëlee avocat, ndax fii da ngay avance. Ma am ku ma ko boole, kooku wax ak moom, ma ne ko da nga may laajal maître boo xam ñun ñaata lañ koy avance pour mu commencer dossier bi. Kooku wax ak moom mooy dañ koy fay lépp. Sur le même jour may kat 700 000 fay ko ko, ñu avance ko li ñu juboo sur le même jour. Bi ñu ko fayee 700 000 yi, ñuy dawal ci projet bi, di dawal ci projet bi, bi ñuy dawal ci projet bi, bu ñu dawalee bu am ay un mois, ci lañ commencé di discuter man ak moom. Man ne ko nag yow booy bi PV bi fu mu toll affaire yooyu, ndax maanaam xool nga PV beeg yooyu, ndax gis nga booy bi? Moom nag gisut booy bi ba tey. Saa bu ma waxee maanaam pour ma jéem a gisante ak booy bi, mënut a gis booy bi. Bi ñu dawalee mu ne maanaam dafa demandé pour def test ADN, siis bi lay xaar. Loolu rek diire na booy xool ay 3 mois yu tegal, ci la ma doog a xamal ne maanaam test bi génn kii bi asafula jox nañ ko autorisation pour mu def test bi. Léegi bi ñu def ko autorisation pour mu def test bi, maa ne ko am dew, ma ne ko alhamdulilah. Léegi mooy yaa ci procédure boobu. Léegi benn jour ma toogaat message ma par vocal, vocal baa ngi nii ak man encore, muy avocat bu ñuy wax maître Ndiong. Léegi li ñu nekk ci procédure boobu, ci la ñu ma xamal ne ma carrément avocat bii ma jël ak avocat bu njëkk ba ñu ma doon wax bokkul. Sama doomu ndey bi waxaat ma loolu, ne ma avocat bi nga jël nii bokkul ak avocat bi nga jël mu ñu koy wax maître Sène mu dëkk Ndondol, ndax avocat maître Sène léegi dañ ko affecté feneen. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma bokkul ak avocat boobu noonu, dañ ko affecté feneen léegi. Ma ne ko ah, waaw. Ma ne ko baax na, comme kii day def liggéeyam kay na ko def, bu ko defee correctement rek lépp baax na, benn la rek.
Topp loolu, am confiance quoi au début. Mais ñu dem ba ci digg bi, dawal nañu parce que ay 4 mois, 5, depuis boobu ba léegi avocat bi gisut maanaam booy bi. Jusqu'à maintenant ni ma wax ak yow, mosut a gisante ak booy bi, xamut nu booy bi mel. Léegi après mu yónnee ma vocal benn jour, ne ma maa ngi nii si bureau 6 bi. 6 bi avant loolu sax, parce que par exemple yónnee na ma benn numéro téléphone, message, ne ma médecin bi def test bi, ne yónnee na ma message ne ma na xaalis bi nekk sur place. Mais comme moom mooy avocat bi, bëgg na maanaam, comme moom mooy avocat bi, bëgg na maanaam tey ji par exemple bu ñëwee, balaa moo ñëw man ma dugal xaalis bi. Jox ma numéro téléphone, ne ma ci laa dugal xaalis bi, test bi pour mu nekk 435 000. Ma jël numéro boobu jox ko sama frère bi. Sama frère bi woo ki nga xamante ni par exemple moo war dugal xaalis bi, mooy médecin bi. Médecin bi ci la ko ne Wave am dafa plafonné, jox ko beneen numéro. Ci numéro boobu ci la sama boy bi dugal 435 000 yi, yónnee ma ko, man ma yónnee ko avocat bi, vocal ko encore, vocal bi mooy man ne ko kat numéro bi ñu joxoon de, médecin bi ne Wave bi dafa plafonné. Mu ne ah, ma ne ko waaw. Léegi après ci laa ko dugalal, maanaam ci numéro bii lañ ko muy dugal, yónnee ko capture. Mu ne ma comme jot na ci rek kay, ça va, baax na affaire yooyu. Ñu dawal quelques jours, mu vocal ma ne ma maa ngi nii ci bureau 6 bi jour tel. Maître kii 6 bi yëkkati na téléphone am, woo na Penda ak Marème Diouf mi di yaayi Penda, convoqué leen jour tel pour ñëw def si test ADN bi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Jàpp jour 10 heures, xaw ma 10 heures. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko alhamdulilah. Léegi booy bi kon mën naa wax côté suñu mbokk yot aussi comme ñu pour ñu ñëw. Mu ne ma jarul kenn di ñëw sax nag far. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko jarul kenn di ñëw, mu ne jarul kenn di ñëw. Léegi ma ne ko quel que soit alpha, comme boobu naa nekk prison pour du dindi ay stress ak yooyu, bu fekkee ne kee daa ànd ak yaayam, moom kenn taxawut jour bi ñu koy atte, bu jour bi ñuy def prélèvement yi, gisul benn mbokkam, mën na xam nga rek mën na ko traumatiser. Léegi ma ñaan sama avocat ne ko léegi kon na bàyyi paa bi ñëw. Mu ne ma waa effectivement tu as raison, kon paa bi mën naa ñëw moom kese, mais jarul ngeen di groupe. Vocal boobu yëpp mooy ak man. Médecin bi tontu ma loolu, avocat bi tontu ma loolu. Jour bi ñuy def test bi, paa bi déplacé wu dem. Bi mu dee ba ci buntu tribunal bi di woo sama avocat, avocat bi nangu koo jël. Mu koy woo téléphone, nangu koo jël. Mu koy woo téléphone, nangu koo jël. Bi mu ko jotee, mu ne ko waxoon naa Issa ne ko yow jarutul ngay ñëw. Paa bi jéem a dugg ba tey mënut a dugg, dem ñibbi moomoot. Léegi test bi nag ñu ngi ko def durant boobu yëpp, ñu ngi ko def presque duré na 28 jours. Bi ñu demee 28 jours, ci laa ko nekk di woo téléphone nag, ne ko résultat yi 28 jours vraiment yàgg na. Ci 27e jour bi résultat yi mu ne ma gën a gudd. Ma koy woo téléphone di wax ak moom, mu ne ma résultat yi gën a gudd, affaire yooyu. Ci laa arteo ci kawam nag, ne ko carrément résultat yi boo fekkee ne par exemple man te boo wax lu leer, damay dem ci live yi. Le lendemain ma ñëw tëdd fii di nelaw, dama yeewu gis mu vocal ma ne ma maa ngi nii ci bureau 6 bi, résultat yi génn, mais Sarak mooy papaay xale yi à 90 xaw ma pour cent xaw ma. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko loolu mu naan ndekete yow nga résultat yi génn gut. Mu ne ma li leer te wóor mooy résultat yi def nañ ko, c'est positif. Amérique googu nga nekk lañ defee résultat yi. Vocal bi yëpp maa ngi ak man. Mu ne États-Unis gii ma nekk lañ ko defee, état de xaw ma fan, affaire yooyu. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko pour mu yónnee ma résultat yi ma gis ko. Mu ne du ma woon résultat ci nii, amul droit woon ma résultat, affaire yooyu. Ma ne ko nag comme maa ko fay te nee ngeen sama rak moo def, wala ma résultat yi ma vérifier pour am lu leer. Mu bañ ne du ma woon résultat. Léegi ñu dawal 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 ba temps yii man sama jëm bopp ma yëkkatiwaat, maanaam tey jii par exemple sama téléphone commencé di live, te damaa bloqué woon de pendant des mois. Avocat bi boobaak léegi daf ma bloqué. Bu ko neexee mu bloqué ma, bu ko neexee mu débloqué ma, muy maître Ndiong. Mu bloqué ma nag, bloqué ma, bloqué ma bu keroog ma live-al, ma live. Léegi bi ma koy live-al dugg ci affaire bi, ñi naan lekk na sama 800 000, ñi naan lekk na sama 150 000, ñi naan lekk na sama 450 000, ku ne di wax li nga lekk. Léegi mu débloqué ma, message ma naa ma de sama der ngay yàq adduna bi yëpp nangam ak nangam, parce que yow instant bi sama der bi nga yàq, sama mbokk yi ku nekk may woo nangam ak nangam, affaire yooyu. Instant bi projet bi problème kii bi résultat yi booy bee jur doom yi, mais viol amut. Sar li ma gëm mooy viol amut ci cas bi, lii woyof na. Waaw, booy bi dinaa def sama devoir Ba ñu bàyyi ko affaire yooyu. Ma ne ko Yàlla mi ma tim xam na ne live la bu ma la yow. Mu ne moom dina dem ci yeneen liveur su ma bàyyiwut live bi may def leeral. Ma ne ko maa ngi xaar loolu, nee nga di ma live-al, maa ngi lay xaar. Mu ne waxuma la loolu,